Asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yi, foo leen toll. Khadim Gueye dellusiwaat na, fekk leen fi ngeen toog around the world, jox la loxo bi ni ñu koy defee, ñaanal la, sakku ñaan ci yéen. Tey nag waxtaan, gis ngeen ni ma déparé, gis ngeen vidéo boobu ma déparé, muy Mahmad Cissé. Moom mooy gis nga temps yi moom réseaux sociaux yeeg site yi fu nekk yéen a ngi koy dégg, vraiment muy def ay waxtaan yu am solo, xam nga, di yee sénégalais yi bu baax a baax a baax ci li nga xam ne si mooy politique ci Sénégal ak ci àdduna bi en général. Tey nag moom laay essayé woo, def ko sama invité, waxtaan ak moom tuuti pour mu gën ñu indi ay leeral la pour la première fois sur Khadim Gueye TV. Xaar leen ma jéem ko woo après léegi ñu xool sawaay ndax dinaa ko jot wala déet. Temps mu essayé ko woo, ñu xool nu muy demee. Voilà, indi leeral yu bare ne moom vraiment yéen a ngi koy gis, très pertinent, xam nga, waxtaan yu am solo lay def, di ko def ci àdduna bi. Asalaamaaleykum Mahmad Cissé, allo. Xam naa ne moom téléphone bi, xam nga, connexion WhatsApp moom yéen a ma gën a xam nu muy demee, ñu patienté tuuti. Allo, allo.
Allo.
Waaw, mi ngi noonu, ñëw na. Connexion bi dafa dawoon, xam nga, WhatsApp bi yaa ma gën a xam. Mamad Cissé, maa ngi lay ziare, man la Khadim. Fi nga nekk nag connexion bi am na tuuti problème ah.
Maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziare.
Naka waa Sénégal, mbaa lépp jàmm rek? Wala yaa ngi Gambie wala yaa ngi Sénégal actuellement?
Alhamdulilah, maa ngi Sénégal, waa Sénégal yëpp ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Ni ma annoncé temps yi moom, ñu ngi lay gis ci site yi, ñu ngi lay gis vraiment am sa pertinence ci li nga xam ne si mooy waxtaan yi di yee peuple Sénégal bi, di waxtaan waxtaan yu am solo. Moo taxoon tey ma ne il faut ma woo la, ñu gën a leeral ci Sénégalais yi, gën a tibb ci sa xam-xam, joxaat leen ko en plus. Donc gis nga sa vidéo bu ma déparé, foofu la ñuy daal di déparé. Def naa ne am na benn, xam nga li ngay def, gars yi jël ay daggit di daggit, nga def ci daggit bu am solo. Yaa ngi doon wax loo xam ne ci xam-xam la, di ñu wax ci Ousmane Sonko ak calcul boobu nga def, lim yoral sénégalais ak lépp loolu, lool ci mën a yokk, foofu la ñuy déparé.
Liñ ci yokk mooy Sénégal foog ñu xam ne réew mu Yàlla barkeel la. Te ñi nga dégg ñuy wax, ñi noppi ñoo leen gën a xam. Donc ku fi bëgg a wax xam-xam buy jëriñ, faaw nga déglu ñi noppi. Te xam-xam, ki ko xam dëgg, doo ko seeti université. Da nga koy seet ci doomu aadama, waaye seet ko ci nature. Donc budget Sénégal, ñëpp xam nañu ne 6 000 milliards la. 6 000 milliards boo ko multiplier par 365 jours yi am ci at bi, dafay doon 16 milliards yu tegal. 6 000 milliards boo ko séddalee population Sénégal, liir bi juddu tey ba ci ki gën a màggat, kenn ku ci nekk dina am 300 nang. Léegi loolu mooy li nga xam ne kenn ku ci nekk dina am 315 000 francs. Loolu la Sénégal di am ci bés. Loolu nag mooy li natt mu yem, waaye bokkul ak li ci war a tegoog yeneen affaires yi. Nga xam ne économie yi ñoo ciy gën a xam. Dëkk bu mel noonu nga xam ne ay ressources am la yaakaar. Yére bi nga sol, téer ba koy ñaw, courant ba muy utiliser. Mais wëñ ba mu jënd di ko ñëwee bi mu duggee port, TVA ba mu fay. Ordinateur bi nga seetaanee sa ñaw bi pour mën koo tànn. Ceeb bi nga jënd, diwlin yépp, nga taxawal lépp pour benn bés boo xam ne nga ne da ngay ñaxtu X wala Y, yow yaa ngi tardel Sénégal. Lan mooy conséquence su tardel Sénégal boobu? Mooy ministre de la sport du mën a jot wàllam ci budget bi ngir taxawal sport ba ñu mën a am beneen Sadio Mané, beneen Ami Mbacké Thiam, beneen Gorgui Sy Dieng. Ministre de la santé nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr leen fi tegoon jamono Covid bi. Àdduna ñoo dajee ñu ne Afrique mooy première gagnant ci combat Covid 19. Afrique ñoo, Afrique waxuñ ko, àdduna bee ko wax.
Mooy deuxième. Donc liggéey bu am solo boobu tey da ngay tardeel ministre de la santé ba ëllëg. Ndaw si nekk jawbe war a mën a faju, du am infrastructure bu baax bu mujj. Te du am docteur bu ko taxaw, bu dee yaa ko rey. Donc foog ñu xam conséquence su mars, xam ne ki ñu ciy woo muy Ousmane Sonko, fiscalité mooy domaine am. Loolu la xam, xam na mars lu mu mën a yàqal nguur gi, mais du wax sa droit rek. Bu dee wax sa droit, saa yu waxee réew mi dégg ko, na wax ak ñoom. Macky Sall dina ko dégg, yow di nga ko dégg, dinaa ko dégg, mais pourquoi marcher? Pour yëkkati tension, ñi ragal toog, ñi yëg insécurité toog, dëkk bi bu mu dox mu métti. Su boobaa catastrophe am, mu ne leen gis ngeen Macky Sall mii dafa tële, mënut. Donc mébét bi mu laxasoo ci ginnaaw manifestation yi muy woote mooy tardel économie Sénégal. Bu économie Sénégal tardé, Macky Sall du mën a liggéey, ndax nguur amul xaalis. Nguur dafay teg règle de jeu bu baax ngir ku nekk mën a jouer. Homme d'affaires bi mën a jënd jaay, consommateur bi mën a consommer, liggéeykat bi mën a liggéey, ouvrier bi mën a am. Nguur loolu rek lay def. Bu ngeen dajalee nag ba am, ku ci am 10 mu ne la jox ma 15%, ku am nanga mu ne lii mooy nguur. Mais xaalisi nguur bu tegoo amut. Bu demee ba am ay mébét ak yooyu, amut xaalis, mu door a dem International Monetary Fund wala Banque mondiale, jël ay fonds, am lu mu ci defee, nit ñi liggéey.
Waaw.
Nga xam loolu yëpp nag, xam ne réew moom loolu lay doxee, nga ne kaay leen ñu ñaxtu, ñu autorisé la, bàyyi la nga dem. Àjjuma nga ne waat da ngay nattu ñaxtuwaat, bët bu set da ngay ñaxtu fileeg 18 mois yi des ci mandat président bi. Mooy ne Sénégal dafay taxaw, ñi wéradi dañuy gas bàmmeel dee fa, jàng dootul dem, dara du taxaw. Su ko defee ma ne leen kii mënul, jox leen ma. Donc lii mooy gis-gis bi ma am ci doxalinu Ousmane Sonko ci wàllu économie bu mu bëgg a handicapé ngir wone jafe-jafe ci réew mi. Su boobaa mu wekk ko président Macky Sall. Lu mel nii laa waxoon tey ci suba.
Kon daal loolu moo tax nga ne Sonko baaxul ci Sénégal daal.
Non, du loolu rek, mais loolu daf cee bokk. Xam nga bon ci Sénégal mooy Sénégal benn palansoor moo ko yiir. Ba Gambie gi mu dendool, ñu ngi koy wax di Smiling Coast of Africa, mooy mbégte Afrique. Ngir Gambie geographically dafa mel ni kanam guy muuñ. Am na coup d'état en 94, 22 juillet 94. Mauritanie bii nga xam ne dañoo baax, bari xam-xam, ba Islamic Republic leen tuddee seen bopp, am na lu war a mat quatre wala cinq coup d'état ci seen histoire. Mali bii coup d'état mu ngi fa bu yàggul, ak Guinée Bissau. Léegi wu réew yi wër Sénégal yëpp am na coup d'état, pourquoi pas Sénégal amu ko? Loolu dañ ci war a taxaw xool lan la. Palansoor bu yiir Sénégal mooy l'islam bu ànd ak mbëggeel ak jàppalante. Ñun suñu l'islam bëggante la. Man Saalum Saalum la, da nga gis ñi bokk bàyyi di teg 5000 pour ëllëg ku ci takk jabar mënoo ñu dimbale la. Man Saalum Saalum la, da ngay gis kenn ku ñëw Dakar di liggéey, lu mu am yóbbu dëkk ba. Man Saalum Saalum la, da ngay gis benn góor bu am tool, ku amul tool mu daggal la nga bay. Donc loolu du Saalum la am, mais fa laa xam. Am na Bawal, am na Siin, am na Njàmbur, am na Jolof. Li tax mu am fa mooy l'islam. L'islam mu dimbalante boo xam ne tey da ngay jomb lekk sa lekk yow kenn te doo ko mën a. Soo ko defee sax dañ la naan tubaab nga. Ça veut dire que duñ la mën a doo jullit, mais da nga la naan tubaab nga.
Tubaab nga, waaw.
L'islam mu bëggante boobu ñu am mooy palansoor bi may Sénégal jàmm ak aada. Aada lan? Rusal ko, rusal xas gor, rusal saaga, bul fen, bu la dara jaral ñaaw, bu la nangam nangam nangam. Lii moo ñu iir ba tey su réew mi tàngee, ñu am benn kilifa bu jug wax ci baatu laa ilaaha illallaah wala baatu pël ak séeréer ne dëkk bi dal leen, ñu dal. Donc loolu nag, bu fekkee ne politique Ousmane Sonko, ñi ànd ak moom dañuy xëy saaga suñu xalifa yi, saaga njiiti aada yi, saaga njiiti diine, bu ñu xëyee ànd ak moom, photo ak moom, toog ak moom, su boobaa kooku gënul ci réew mi. Ndax mu ngi wuññi palansoor bi tax tawte wuñ. Loolu su fa génnee Sénégal, bis bu ñu demee ba xalif général amatut kàddu, aada konteetut, réew mi ñi xamadi dañoo bëri, ñi mer dañoo bëri, ñi xamul ni mu demee dañoo bëri. Su boobaa mbëkkante mooy am, te koo fi mbëkk mbokkam mu mbëkk la.
Loolu dëgg la.
Bul fàtte ne Hamza musta nangul yonantu, waaye dafa demoon commerce ñëw, dend ak doomi baayam Abi Lahab, na ko ah, yoon bi métti na. Mu ne ko tey de boo gisoon lu ñu def sa doomi mbokk mi sa xol sedd. Den koo dóor a dóor ba mu bëgg a dee. Hamza mer boobu moo ko dugal ci lislaam. Mu ne xam ngeen ne ñàkk ma fay fekk tax ngeen def ko de. Gat sax mbéj Abi Lahabin dem ci yonantu na ko tey ma jox la doole. Moo tax bi mu tuubee rek yonantu tuddee ko Asadullahi, gayndeeg Yàlla. Kon mbokk dafay sot, di nga mere sa mbokk ba doo wax ak moom, mais ku ko xas mu métti la.
Lu wër.
Ndax bàyyi daf ne ñaari baati olof aw ma ci interprétation, nañ ko waxee laa ko déggee. Ànd ànd la, mbokk mbokk la.
Donc man raison bi tax ma ne Ousmane Sonko gënul mooy palansoor bi ñu yiir ba investisseurs yëpp ñeme Sénégal, ba mësul am coup d'état, ba lu tension tàng-tàng ñu toog plateau waxtaane ko, mooy aada ak diine bëggante. Léegi nag su demee ba yow ka la jiite ci diine ñu ne la baaxul, bu noppee ñu ne naafeq la moo tax mu noppi, bu waxee ñu ne den koo jënd, amul ngor. Te noppi rek nga mën a def wala wax.
Ah oui.
Sëriñ si noppi naafeq leen, ñi wax dañ leen jënd. Léegi kan moo war a wax? Mooy ñoom dañ leen di exclure.
C'est vrai.
Donc bi ñu leen exclure nag, problème am na.
Ah oui.
Ndax damay wax ne Sénégal ñaare fi gën a gore. Mooy sëriñ bi nga xam ne dafa dem fu kenn nekkut, mus daane garab yi dëkk, gasteenam, di taal làmpam, di bay, di dund, di dundal doomi jàmbur yi, di leen jàngal, di leen yar ba buñ màggee prison du am ci ñoom. Casier judiciaire ku jógee daara bariwut ci. Am na ci waaye bariwut ci. Sëriñ soosu noonu mosu ñoo takk morso bu xonq ne dañuy marche. Pourquoi? Parce que diw ñoo ko ñaanal ba mu nekk ministre, du jaar ci dëkk bi. Parce que diw ñoo ko jàngal, may ko xam-xam, mu ñuy xas ak saaga. Ñoom mosuñoo marche. Ak homme d'affaires bi nga xam ne dafa commencé ci jaay màdd, dem ba am société, commencé ci jaay mbuus, commencé ci ñu koy ràng, day dem sangu ba set, taxaw marché, loo bëgg nga ne ko nangam, mu dugg ci bitig bi teg ci 15 000, dajale ko ba mën a am benn palaasam wala lu mu gàddu. Kooku di dem ba taxawal société, jël ay doomi adama di leen embauché. Yaa ngi dégg? Jël lu mat 2 milliards fay ko impôt, dugal ko ci état, état amel ko 50 millions, 2 at du ko fay, te du mus a takk morso bu xonq. Te homme d'affaires yi nekk Sénégal, buñ génne woon seen alal, nguur gi jeexal tey.
Ah oui, ah oui, loolu.
Société yi nekk Sénégal, buñ xëyoon ne tey suñu alal génn ci nguur gi, nguur gi day toog, du dem. Mais man dafa tax ma ne la ñaar ñii ñoo gën a nekk gor. Léegi nag boo xasee sëriñ bi ba yemale ko palaasam, mu jàpp ngoram, nga xas homme d'affaires bi nga xam ne moom dundam su ko neexoon muy dundee million chaque jour te du ko yëg, mu rocc alalam ci askan wi, kan mooy jox nit ñi xëy? Kan mooy fay état lu muy dundee? Kan mooy, kan mooy, kan mooy, kan mooy? Te ñooñu mosuñoo ñaxtu. Yow nag bi nga juddoo, école ba nga jàngee, nguur moo ko tabax ci alalu homme d'affaires yi ak alalu sëriñ si. Kala jàngal, nguur a koy fay. Ba nga màggee dem université, moo la fay. Bi nga màggee mu utal la liggéey di la fay. Yow ban njëriñ nga amal ko état bay kaas sa droit? Donc Ousmane Sonko, raison yi tax ma, raison yu mën a tax ma ne la gënul dafa bari. Te yëpp dañ koy teg ci xam-xam, teg ko ci analyse, mais pas haine. Nit booy haine, hainalal sa bakkan noonu moo lay dugal ci loo war a dugg, moo lay wax loolu loo war a wax. Bakkan doy na noonu. Mais nag buñ bokkee dara, nit taxaw di laaj baar ba ngir mun koo diriger, bu ca gënul war nañoo àddu ba ñëpp yëg ne ñun kii ne gënul, c'est vrai que gënul.
Loolu dëgg la. Leneen li ma la bëggoon laaj.
Loolu dëgg la.
Ci seen marche bi nga xam ne def nañ ko benn yoon mu jàll ba le 29, ñu ne woon dañuy marchaat. Gis nga bu njëkk ba, gis nga am na ñetti gone yu ci dee, te liñ doon xeex def naa du dund gu cher gi, te loolu daañ ci ñëw après. Mais ñoom dañ doon mbubboo dund gu cher gi, mais bu ñu xoolee, bu ñu wootee place de l'Obélisque, bi ñu demee, gisuñu ñu wax ci mbirum dund gu cher. Dañ doon wax seen liste bi nga xam ne si rejeté nañ ko, moom lañ doon kaas ba ñetti xale dee nañ ci biñ defaat après. Te léegi dégg naa démb ñoom wala bërki démb asafla le 29 bi ñu renoncé, te xamoon nañ ne tabaski bi mi ngi jub si, xamoon nañ enjeu yi, école yi ñi ngi waroon def ay examen ak lépp. Biñ gisee nag ci réseaux sociaux beeg affaire yi, gars yi jëngu tailleur yeeg jaaykatu xar yeeg tout, ñoom ñu reculer waat ci li ñu waxoon ne ñoom dañoo déglu population bi moo tax ñu def loolu. Dellu ci am ci ñoom ñu ne non, dañ leen a ñaan pour ñu bàyyi. Mais selon toi, est-ce que ñoom xamuñu woon ne tabaski bi mi ngi ñëw, xamuñu woon ne élèves yi dañoo war a def ay examen, xamuñu woon ne tailleur yeeg ñi ñëpp dañoo war a liggéey ci économie bi nga doon wax sànq? Ah, recul boobu, ñett ña ca dee, est-ce que jaroon na ko? Te lañ doon xeex doon ko kaas, tey jii génn nañ ci, nangu nañ leen seen liste boobu ñu bàyyi woon, bàyyi nañ ko. Léegi ñetti gone yooyu dee, noo ko gisee yow loolu?
Waaw, xam naa ne nag après dañ koy gàttal ndax dafa am koo xam ne dama ko fayoon publicité, commencé na di ma publicité si liggéey bi lay dem. Waaye su ma la bëggee tontu ci loolu.
Waaw.
Gis nga, wor ma dafa baax. Taxaw ne kilifa diine bu ma ñaan duma la may. Nga delluwaat ginnaaw. Boo layee woon ne kilifa yaa ma may sax, di nga gagné sentimentalement, politiquement di nga gagné sentiment nit ñi. Mais da nga dem mu óor la ne boo génnee génnoo ci yoon. Police yaa ngi lay xaar. Askan bi ngay mbubboo découvrir neen da nga leen di utiliser. Wóolootuñ la. Wan neen la ginnaaw. Yaa koy wéetoo. Nga delluwaat ginnaaw.
Ah ok, léegi du
Mais kenn ñaanu leen ndax den ko wax publiquement.
Ah ok.
Ne ku ma ñaan mayuma la, bu ma kenn ñaan.
Waay, te dégg nañ sëñ Muntaxa moom mu ne Touba moom kenn du fi manifester, ku ci manifester daañu la génne dëkk bi. Donc kooku xam naa du ko ñaan, ne bu doon ñaan nañ ba mu mayee du ci waxante loolu. Waaw, respect bi moom manqué na fa. Allo?
Non, ñoom seen sëriñ mooy seen bëgg-bëgg. Seen kilifa mooy seen bëgg-bëgg. Mais amul benn kilifa bu ñuy jox cër, amul kenn ku ñuy sedd cër.
Donc yow, pour mu bañ a yàgg, beneen ñaari question rek moo ci des, après mu libéré la. Benn bi mooy dundu gu cher gi ñuy wax, ñoom di ko mbubboo. Am na document bu mu war a wone boo xam ne États-Unis fu ne la dund gi cher. Yow loo ko gisee, ñoom ñi bëgg a teg dund gi mel ne Sénégal dong la, mel ne Macky Sall moo bañ.